Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Maa ngi jox ñëpp seen wàccuwaay bu baax, di wax ni nag dañoo nekk ci mbir moo xamante ne ni bëgg koo leeral ci wàllu ñàkk am doom. Yaakaar naa koy xool samay vidéo yi may waxtaan, bëri na vidéo yu bëri yoo xam ne waxtaan naa ci wàllu am doom. Réew mi ñu toll, dañoo nekk ci réew moo xamante ni bëri na ñu bëri ñoo ñu ngi seen néegu sëy di sëy, waaye am nañ jafe-jafe bu metti, di dund lu metti loo xamante ne nii wallaahi fu ne dem nañ fa di faju ji ngir ñàkk am doom. Di sëy ci kër, suñu borom dogalagul ci yow ëmb, nga war a mën a jàpp ëmb, mën a am doom. Ñu topp ci ñu bëri di wax, ñenn ñi di la jaxasee sa borom kër, ñenn ñi di wax naan nit ki daf kii dafa dem wuti beneen soxna wala nangam, wala kii mënut a jur wala nangam. Déedéet, mbokk aadama, doomu aadama yi ne leen bàyyi xel benn mbir, muy lu tax mooy doomu aadama bi may boppam. Kon yow mi nga xam te ne da ngaa yàgg wër, dem nga fu nekk di faju pour mën a am doom, mën a jàpp ëmb, insha allahu taala ak foo mënti dem nag laa wax, insha allahu taala boo déggee suñu kàddu gi, Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, boo dikkee ci ñun ñu waxtaan, wala bu la neexee boo wootee téléphone bu ñu waxtaan ak yow, question yi ngay posé bu ñu la ko posé boo ci répondre rek jeex na. Liñ lay leeralal bu ñu la ko leeralee, yow sa jëm bopp di nga xam ba xam ndax ñun mën nañ la ko fajal wala mënuñu la ko fajal. Ndax li am solo mooy dafa bëri ñu bëri ñoo xamante ne nii mën nañuy woote woo loo xamante ne nekkul ci ñoom, te wàllu ñàkk am doom dañ cee am ay résultats yu leer nañ yoo xamante ni ay nit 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 dañ leen koy defal ba ñu jàpp ëmb. Kon yow mi nga xam ne demoon nga fu nekk bala nga découragé wu ba toog ne dootoo demati fenn, bul découragé wu benn yoon. Li ma la mën a xamal ci lu gàtt mooy insha allahu taala bu ñu déggantee, su nga defalee traitement, Yàlla mën na la suturaal